Dal leen ak jàmm. Assemblée nationale nee na président de la République fintooni naka mbir mi sa mbir la, yaa yor ca ceegal guy, bu la neexee naka siife xaatim naka ay convention yoo xamante ne si dina dox ci diggante Sénégal ak Maroc. Loolee nag la ko tax a jóg mooy indi assistance, waaye itam transfèrement ci ñi nga xamante ne si yoon da leen a teg loxo ci Sénégal, waaye itam ci Maroc. Yéenekaay bi ne loolee ci atum 2024 lañ fa ko tegoon. Convention boobee fintooni naka mën nañ ko ratifier par le chef de l'État. 340 Sénégalais yoo xamante ni si ñu nga ca Maroc naka foofee ca kaso ya. Yéenekaay bi ne fintooni ku ci bëgg rek mën ngaa laaj nag ñu indi la fii ci réewum Sénégal, ñu tëj la fi. Fii tamit nag fi nga xamante ni si nekk nga fi te dëkk Maroc, mën ngaa laaj ñu yóbbu la ca Maroc nag, yóbbu la foofee. Ministre Yassine Fall moo ngay xam ne nag ay discussion diggante nag kilifay Mauritanie ak ñi nga xamante ni si ñoo di Sénégal, ay waxtaan yu yaatu yi nga xamante ni si moom war a dox. Su ko defee nag métital bi ñu doon teg doomu Sénégal yi nekk foofee nag ñu muñ koo lijjanti, ndax jàpp nañ ne mbir moomee moom war na mun a am saafara. Saafara googee nag daanaka yéenekaay bi ne na léegi ñu dal di koy am, ndax waxtaan ya ñoo ngay gën a xóot. Yéenekaay bi di Vox Populi xëy la mu xëy di ñu tàggee nag métti na foofee nag ca cité kër góor gi, ñetti ouvrier yoo xamante ne ay maçon lañ woon, huitième étage la ñu nekkoon ci ab immeuble doon fa defar ak a jagal. Foofee nag la ñu xattar bi ko nag dal dee daanu suuf gannaaw seen machine bi nga xamante ne si moo dal dee rëcce. Ñoom ñëpp nag moo ñàkk seen bakkan. Mu di mbir moo xamante ni si métti na lool, ba tax nag gars yi sàkku di laaj ndax ouvrier yi moom anam bi ñuy liggéey am na kaaraange am déet. Waaye li ñu gis démb nag dalul xel, ndax kaaraange benn yoon nekku ca nag, ba tax nag fi mu toll nii ñetti ñooñee ñàkk seenu ko bakkan. Mansour Faye ma bëggoon a tukki, gaa ji bloqué ko ci aéroport ba nag. Daanaka yéenekaay bëri xëyee nañu mbir mi di ko ŋawti ŋawti. Ubbil yéenekaay bi nee na APR nag moo ngay accusé pouvoir bi nga xamante ni si daanaka booy xool wàllum dictatorial nag moo fi la dal day teg, ndax jàpp na ni gaay moom may leen dara de, ndax ñoo ngay naqarlu coup de force bi nga xamante ni si moom la ñu dal dee teg de, ndax gaa ji nee na nag fi ñu toll nii ñii fa ñu jëm ak ñoom ñax ju fa sax. Ni ki démb lañ ko doon ñaawlu, ñaawlu nañ ko bu fu ñaawlu yëpp nag, jàpp ne nag lii ñu def moom amul leen la ca laxasu lu dul wàllum politique. Assemblée nationale, yéenekaay bi ne abrogation naka partielle jëm ci loi d'amnistie, président de la République joxe na ab avis favorable boo xamante ni si sans observation. Yéenekaay bi di Vox Populi ne président Assemblée nationale El Malick Ndiaye naka xam ne nag ab commission technique boo xamante ni si ndiki 21 mars nag ci ab plénière war nañ ko amal ak 2 fan ci weeru avril. Nga ne boobee jamono nag levée immunité parlementaire député Moustapha Diop, yéenekaay bi ne machine ba moom taal nañ ko de, ndax tey jii nag ab commission ad hoc daanu ko taxawal. Bu ko noppee nag ñu dem ci plénière boo xamante ni ñu ngi ko war a amal nag niki àjjuma 14 ci weeru mars. Loole nag la ñuy xam ndax malaanu kii layam nag dañ koy ñori am déet, ndax Moustapha Diop moomee nag ñu ngi ko doon njuujee di ko laam-laame ne dafa détourné lu tollook 700 millions ci jamonoy campagne électorale bi. Ay réew mi. Enquête yéene kaay dikkaati régime bi nga xamante ni si changé na costume de, changé na ton de, gannaaw ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew di fa tifaare ay saaga. Yéene kaay bi ne amnistie à la répression, de l'amnistie à la répression. Yéene kaay bi di enquête xëy di ci wax ne ni ki démb député yu Pastef yu bëri nag réclamé nañ nag ñu jël dee jël ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo dee saaga ñi nekk si diaspora bi ñu indi leen. Daanaka booy xool nag Mollah Morgun ak seeni ñooñ gars yi teg nañ leen bët de, ndax la ñu nekkee bitim réew. Yéene kaay bi ne député yi bëgg nañ mu jeex de. Yéene kaay bi ne nag fi ñu toll nii nguur gi fi ne moo ngi gën a diisal ak critique yi nga xamante ni moo ngi jógee di samp ab laaj ci limite yi nga xamante ni si moo am ci démocratie, ndax jàpp nañ ne lii ñuy gis lalwul dara ci démocratie de, te loolee nag war nañ koo saafara ci nu mu gën a gaawee. Waaye laas yéene kaay ne gën na nag li gën a am fulla mooy député yi la ñuy sàkku nag moo di wàllum visa yi. Képp koo xamante ni si yaa ngi sàkku Sénégal visa, Sénégal tamit na sàkku ci yow visa. Su ko defee nag ñëpp tollale. Waaye li ñu mën a nangu nag mooy Sénégal bés bu bëggee dem ci yeneen réew yi mu di jafe-jafe, te ñoom ku si bëgg a dugg ci réew mi mu yomb la lool. Loolu moo fi war a jeex nag. Li war a jeex kay Yacine Fall jeexal na ko, mooy coow li nga xamante ni si ñoo ngi koy wax ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk Maroc. Yéene kaay bi ne loi boobee ñu dal dee voté niki Assemblée nationale niki démb, Yacine Fall nee na nag amul leen loo xamante ni si laale na ci président Macky Sall. Kon mbir mi leer na, mbir maa ngoog, ñoo ko déggandoo. Jaa ngeen jëf, ba ëllëg.